Min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sopp gi ma ko sopp ak ni ma ko bëgg a ziyaaree, suñu borom ci dogalam fekk na bu mu daataan bind xasida bu bind na qad aaqani an mazaari maskana al minani madinata nuuri daaral fardi wa zuna wa sunani dawaamu jën bi firaashi musgalan abadan waan udima nahaari laka bi dadani. Yedd na boppam ci qad aaqani, ci ne war a ziyaare gi war a ziyaare soppeem bi nga xam ne moom la gën a sopp ci li Yàlla bind, mu di yonent sallallahu alayhi wa sallam, te demu ci. Mu daal di ciy wax ne ci alqalb bi ma njëkkoon wax rum naa si ko bi raaya, waaw, ci raaya sax laay wax. Alqalb qalbi wa fi itaabi jismi takraaru li anna nuuru daawa nuuru jarraaru. Mu wax ci ne ci lisaanu xaalu ki nga xam ne moom lay waxe, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yedd na ma ci yéex a ziyaare gi ma ko yéex a ziyaare. Muy wax ak man ci ñaari bayit yoo xam ne ki ko wax day digle lu baax di tere lu bon. Baytaan xawli mu fa amaaru mu ne zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru, ki nga sopp na nga koy ziyaare ak lu këram sori sori sori, waxaale mi duuni sori wa awaaru. Bu fekkoon ne sa digganteeg moom itam ay montagne ak i plaine yu bari dox na seen diggante ci soriwaayam. Mu ne laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi, ak sori bu mu la ko tee ziyaare mukk, ndax inni muhibba liman yahwaahu zawwaaru, aji sopp day ziyaare ka mu sopp. Sëñ bi jóge ci géej gi dikk ba àgg ba bind ci boppam ne suñu borom tabaraka wa taala bind na ne katabalaahu yooyu bu ko ci see katabalaahu yu bari la, ab téere la. Sëñ Abdou Lahad, Yàlla suñu borom yokk leeram, toog na ne mu ne ma danaa la jox ci katabalaahu yooyu lu bare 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 insha allah. Katabalaahu yooyu sooy bët tegu na ci loo xam ne mënu ma ko nettali fii, du ma ko nettali ci yu feeñ yu génn. Bokk na ci yu feeñ mu ne suñu borom bind na ne te mu ngi am baytullaahil xaraam, malaayika yi daañu ko yëkkati yenu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir ak Seydina Jibril, ñu indi ko Tuubaa wala Jurbel fi ma nekk, ma siyaare ko mu delluwaat. Loolu bu ko sëñ Tuubaa wax itam mu gëm ko, ndax Cheikh Sadib bi ñu ko ne lu tax yow siyaare ji woo yonent bi, dafa ne atuufu baytillahi wannaas nuwamu kama taafu ba'dul qawmi fi sirri wal jahri wa zaaka qubayla al yawm wal yawma rubbama atani baytullahi min mawdin yajri. Man waxtu way wër Kaaba ga nit ñaa ngi nelaw, loola bu njëkk loolu, waaye léegi Kaaba gaa may fekk si di ma wër. Muhyiddin Ibn Arabi wax na ko. Kon sëñ Tuubaa bu ne waxul ne Kaaba gi daf may fekk si di ma wër rek, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nekk ci biir ak Seydina Jibril, ñu ñëw ba Makka, ñu ba Tuubaa, ma ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër Kaaba gi mu dellu, wala Kaaba gi ñëw fekk si ma wër ma dellu, lu ñu mën a nangu la. Amma la ca des lañu waxante mën na nekk, mun mën nu cee wax dara ndax gisuñu ko ci mbind mi, dégguñu ko it ci koo xam ne ku ñuy sukkandikoo waxam la. Li leer daal moo di ne Sëñ Tuubaa moom bind na ne Kaaba gi dana ko fekk si. Loolu nag baatin la, ndax doomu aadama yi amul basira, du ñu seen Kaaba ga mu déjjati ko fi mu nekk ba fekk si Sëñ Tuubaa fi mu nekk. Waaye nag lu ama am la, lu am la. Loolu lépp nag ku am tuuti ci xel dana la tegtal laylatul mi'raaj yi, rañaanuk yonent bi bi sayyidatuna du Ummu Ayman de, doomu Abu Talib la, ku jigéen ki nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk néeg bu ñu fanaan. Bis bi mu rañaanee, nee na julli na noog moom guddi biir set, mu jullee ndoog moom, mu nekk li nu rañaan gi ne dem na ba ñëw. Nga xam ne kon ci xefiinu bët lu mel noonu man am, ndax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi muy jaar baatin la, ñooñ baatin na koy gis, ñooñ saahir duñ ko gis. Ni nga xamee ne ndegam kaaba gi nga xam ne tabax la moo mën a jóge foofee mu nekk ba fekki sëñ Tuubaa fi mu nekk te nit ñi duñ ko gis. Kuy weddi lu mel noonu mën ngaa weddi kon li nga xam ne mooy rañaan gi. Lu moo tax ñenn ñi ne gént rek la woon, ñooñu dañoo dal di fab kattanu Yàlla teg fee, dal di indi seen xel. Xel nag la mu mën a nangu bariwul, ndax xel yu bari dañ ñu koy tegloo fee nu gëm, Ndax ngëm ci boppam mu ëpp na xel. Ndax buñ ne fa asamaan ya nekk, Jibril daf fay jóge ci xefiinu bët ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay aaya delluwaat. Bu dee xel rek duñ ko mën a gëm. Bu ñu waxee àjjana ni mel ak safara ni mel, bu dee xel rek kon duñ ko mën a gëm. Waaye ngëm leeru xol la, leeru xol nag moo ëpp doole leeru xel. Kon loolu mu wax dañ koy mën a gëm. Képp koo xam ne Yàlla yërëm na la, da ngay gëm lépp loo xam ne lu jullit di gëm la. Buñ ne ngëm day wàññi ko, mooy teg teetal ne nit ñi dañ am waxuma Yàlla ak yonent bi bis mujj ba ak li, waaye yu bari dañuy gëm ba nga xam ne dañuy dem ba dellu gannaaw ba nga xam ne yu bari ci yi ñu gëmoon dootuñu ko gëm. Maanaam ngëm yi ñuy gëm day wàññi ko di wàññi ko ba àgg ci ne Yàlla ak yonent bi rek, te Yàlla ak yonent bi alquran li ñu indi, kon lu dul alquran du dara, ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul maqaama sangam, mënul nangam, leer nangam amul, nangam amul, diw sangam amul maqaama sangam. Bu ko defee nga xam ne ngëm a ngi wàññi ko, ndax yu bari yi ñu nangu woon ñu ngi koy wàññi di ko wàññi, dañuy dem ba àgg ci ngëm gi ñu gëmoon Yàlla sax day wàññi ko lool, ngëm gi ñu gëmoon yonent bi wàññi ko lool. Waaye nag borom xol bu leer moom lépp loo xam ne dëgg la, bu ko déggee rek daf koy def bu nangu. Ni ñu waxoon ne aaya jooju wax ne wa man yuridillaahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islaami wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan. Borom xol bu xat bi nga xam ne suñu borom dugalul leer ci moom, dara du ci xaj, dara du ci dugg, du gëm yu mel noonu mukk. Ki nga xam ne nag wa man yurid an yahdiyahu, ki Yàlla nam ma jubal, yashrah sadrahu lil islaami, Yàlla day leeral xolam ba nga xam ne bu déggee yu mel noonu daf koy daal di nangu, ndax kàttanu Yàlla lu ne daf cee xaj, te dana ci jullit ñëpp njort, dana xam ne ku mel ne diw sàngam lu mu wax rek dëgg la, doonte àndul ak moom itam da ngay xam ne loo am la. Dafa naan laaj bi ñaar laaj la woon.
Dama doon laaj rek. Ci suuratu Muhammad, lazina kafaru saddu an sabilillahi adalla amwaalahum. Dégg ma bëgg xam loolu naan.
Waaw, ma waaw, tontu loolu gàtt na ma nag soog. Waaw, mu di waaw, ci laa jëm. Waaw, ci li mu laaj ma doxale ko ci biir ndekk mu gannaaw dafa gàtt. Mais li nga xam ne moo nekk ci suratul qitaali, allazina kafaru wa saddu an sabi adalla ahmalahum, li suñu borom wax ci alquran ne gaa ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla ba noppi di dëddloo nit ñi yoonu Yàlla, suñu borom sànk na seeni jëf. Wa qadimna ila ja'alnaahu haba'an mansuuran. Suñu borom ci boppam moo wax te aaya jooju ne yéefar bi lim jëfoon bu keroog yowmal xiyaamee day daw jëm ca jëf ja, defe ne mën na koo jëriñ dara, boo demee fekk jëf ja muy pënd, du doon dara. Ba noppi ñu ne mu ne nag loolu dañ koy mën a dégg booleeg ñu ne yéefar bu tabee, ku tabee du dem safara. Waaw, ndax tabe du jëf, melo la, te suñu borom tabaraka wa taala dafa sant jullit ñi ñu jéem a meloo meloom yépp lu ci dul kibriya. Te melo yi suñu borom yi ku ci melowoo benn rek suñu borom du la lakk tabaraka wa taala. Te suñu borom dafa tabe, ku tabe la. Moo tax yéefar ki tabe moom donte yéefar la it suñu borom du ko lakk, waaye nag mën na koo mbugale leneen lu dul safara. Teewul nag jëfam yi suñu borom nanguwu ci dara, ndax bu nangu woon jëf yi yool ko, te yéefar du am benn yool ndax jëful dara ngir Yàlla. Jëfam yooyu mu jëfoon te jëfu ko ngir Yàlla neen la, mooy adalla a'maalahum, mooy wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuuran. Waaye nag li ñu jëf te muy melo, melo niroog Yàlla, jikko ju niroog jikko Yàlla muy tabe gi, loolu bokkul ak jëf ja. Kon melo woowu nag mooy tax suñu boroom du ko lakk ndax dafa niroog moom. Kon fukk yi nga xam ne juróom-ñeent yi nga xam ne dañu lim ne du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, kon yéefar bu tabe bi mi ngi ci bokk, ndax gannaaw ku tabe Yàlla du ko lakk, bu dee jullit ak bu dee yéefar. Bu dee jullit Yàlla du ko lakk ba noppi nag seen jëfam ju baax ji daañu ko fay mu daal dem àjjana. Bu dee yéefar, tabe gi mu tabe niroog Yàlla, amee ci jikko Yàlla yi benn tax duñ ko lakk, waaye buñ demee ca jëfam ya fekk jëfu ci dara ngir Yàlla, muy pënd di neen, du dem àjjana. Ndax ku jaamuwul Yàlla rek doo dem àjjana. Yàlla ku jaamuwul doo dem àjjana. Safara nag nit mën na koo moy bañ caa dem te du tax nga dem àjjana, ndax laaraaf fi yeneen a ngi fi, yeneen bërëb ak yeneen bërëb ak yeneen bërëb. Kon loolu moom lu gàtt la te lu leer la. Axiru zaman, lu mu waxoon ci axiru zaman bi, signe axiru zaman bare na. Waxoon nañ ne bu ñëwee ba toll ci mujj jamono, kilifteef deetu am, noo ngi ci. Waxoon nañ ne buñ demee ba àgg ci axiru zaman, kersa dootul am, jigéen dootul am kersa, noo ngi ci. Waxoon nañ ne bu ñëwee ba àgg ci axiru zaman, po dana bari ba ëpp doole nit ñi, noo ngi ci.
Waxoon nañ ne buñ demee ci aaxiri zaman, jigéen dana jur buuram. Léegi de
Bii laa tëj, bii laa tëj, bii laa tëj, bële dafa tëju. Tijji naa bi.
Léegi bu seetee daara alxuraan yu néew la, te ñu néew ciy wattu, daara yu néew ñoo ciy wattuloo jàngale ba jàngale ba nit ki wattu alxuraan moo ko. Bu ñu ko seetee lu néew léegi, bu ñu seetee daanu gis ne léegi kaamil alxuraan yi bari na lool, ndax mool ko yomb na, édition yi ñu ngi édité rek. Waaye nag bu ñu seetee ñi wattu alxuraan mokkal ko, xam mokkal xam fardu kifaaya la, bu ko seetee dañuy gën a néew rek, dañuy dem nag ba nga xam ne dootu amati. Boobaa mooy jël si nañu alxuraan ci dënni góor ñi. Buñ demee alxuraan ba ci mujj jamono, dañuy fekk ku woddu tarafle. Ba tey gis nañ ko ci jigéen ñi, dañuy sol loo xam ne buñ seetee valeur bi lu rëy lay jar, mu yem ci oom yi, wala mu gàtt ba nga xam ne du suturaal am, wala mu woyof ba nga xam ne dañuy jànloog yaramam. Wala bu ñëwee ñu ne dañuy buñ demee ba àgg ci mujj jamono itam, dañuy gis seen bopp yi lu mel ni jigéenu gëléem. Ñu ko seetee gis nañu ay perruque ak yeneen yi demee ne yooyu yëpp gis nañ ko ci mujj jamono yu bare bare bari, kenn mënu koo lim. Yi nga xam ne yëpp wax nañ ne buñ demee ci mujj jamono dañ koy gis, dañ dem ba nga xam ne nee ñu xaalis ci boppam dana bari bari boo xam ne dana jaaxal nit ñi. Loolu itam buñ ko seetee dama ndax ci buñ seetee ca at yi ca gannaaw rek, buñ seetee 100 dërëm xaalis bi la woon, ku ko am da ngay daal di ne am nga xaalis, ku am junni ne am nga xaalis bu bari. Léegi boo amee million du doon dara, xaalis bi bari na trop ci loxoy nit ñi. Yii ñu ko seetee daal mujj jamono yi moom, si yiñ ci waxoon ne buñ demee ba ca ba àgg ca dana dajaloo, ndigal kenn dootu ko dégg, kenn dootu dégg ndigal, maanaam kenn dootu am kilifa, ku nekk yaay moom sa bopp, liberté day dal di mat, liberté ak égalité. Bu demee itam ba nga xam ne kenn dootu wekk ki nga xam ne moo la waroon a yilif, ba tey bokk na ci mandarga yi mujj jamono. Mujj jamono yi daal bu ko seetee bari na lool, daanaka boo génnee fii jaar ci mbedd mi bala ngay àgg fa genn wàll dëkk bi, bala ngay àgg ci digg bi fi mu yem, da nga gis ci mandargay saa lu dul jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn waxtu takkusaan, mu ne fii jant bi toll buñ ko seetee ci bëccëg bi mooy fii jamono bi toll ci bu seetee ci adduna li war a am adduna tukki. Dañ mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza, yónni giñ ma yónni, jamono jiñ ma yónni ak bi saa di taxaw nii lañ sutantee, mu mel ni sama ñaari baaraam yi. Ndax di gis it nag naaw ci signe yooyu moo xam yépp ne yomal xiyaam saa du taxaw mukk te gis leen lu mel ne ay gëléem yu yis di nekk ci buntu kër borom barke yi, mooy oto yi. Daanaka bu ñu ko seetee loo fi gis rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, te ci mujj jamono lay ñëw. Mën nañ cee yàgg lool lool te du jeex. Kon ci mos la ci loolu rek ci laaj bu gàtt, yooyu yëpp bokk na ci mujj mandarga yi mujj jamono si ñi.
Waa kii dafay laaj mu ne firikatu alxuraan yi ni ñuy firi alxuraan daanaka dañ koy firee ni leen neex wala ni ñu ko déggee rek. Muy laaj firikat dëggantaan nan la war a mel.
Firi alquran dafay lu xatiir, maanaam lu dangereux. Alquran lu doy doy waar la, lu raglu la, lu ragloo ragloo raglu la. Ndax alquran ay junj ci nekk yoo xam ne suñu borom dafa junj te àggalewul. Alquran ci boppam wax na ne wa maa ya'lamu taawilahu illa allahu, taawili alquran kenn xamu ko ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Ci jamono yonente bi saxaaba yi ñoom dañoo ragaloon alquran lool. Seydina Omar laaj nañ ko ñaari aaya yu mel ne bii fi mu jëm dafa bokkul ak bii jëm, mu dal di fab durra bi, maanaam góom bi, dóor ki ko koy laaj ko yarul. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan fekk ñuy wax ci mbiri alquran aaya yi sàng wax na waaye mu ne leen maa ngi nekk fi yéen jóge bu ma fi xalaat li Yàlla ba njëkk ñëw ko ma xaala am ngeen di fab téere bi di fab lenn di dóor ci kaw lenn li, mer ba mer mi feeñ ci xar kanamam. Boo xam ne buñ seetee alquran saxaaba yi ñu ragaloon firi alquran la. Sidna Abubakar buñ misaan wax mu ne Ci san suuf laay taxaw, ana ban asamaan moo may tiim ma waxee ci Yàlla lu ma xamul. Xam ne ñooñu kon ñu ragaloon Yàlla lañu. Imam Malik bi ñu ko laajee istawa alal arsi, al istiwaa boobu, mu ne al istiwaa maalumun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'atun wal su'aal al istiwaa maalumun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anhu bid'atun wal imaanu bihi waajibun. Xam ne kon alquran saxaaba yi wattandiku woon nañu lool lool di ci xuus, ndax daf daan merloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li ci danger bi moo di wax ci alquran ak wax ci xat tawxid, ndax alquran tawxid la, ndax lépp loo gis ci alquran bu dul turam meloom la wala jëfam. Bañ seet suñu borom di giñ ci takkusaan wala ci suba wala muy giñ ci bëccëg wala mu giñ ci garab wala lu mu doon, jëfam jëmu jëf sakare sam jëfe loola ci lay giñ, muy lu xóot loo xam ne lu fàddu fi ñu bari la. Boo firee alquran bugg nga ci tawxid, bugg nga ci biir melay suñu borom ak ay jëfam ak waxam. Te li tax ñi gën koo ragal mooy doomu aadama bu tolloo ci sukuraat li muy njëkk a gis mooy tawxiidam, pas-pasam. Bu fekkee ne mas naa wax ci Yàlla lu mu xamul wala ci alquran, bu janloog njuumte lu dana rëy fi moom ba nga xam ne dana tiit tiitaange joo xam ne day dal di ñaaw njort ci boppam, jàpp ne moom kat safara la jëm. Ndax ku toll ne suñu borom ni mu réye, tawxiidam ni mu foore, moom mu dem firee ko nii, waxale ko nii nit ñi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam mi ñu yónni waxu ko ko, Yàlla ci boppam waxu ko ko, mu dem ci ijtihaadam ak farloom ak nattee ay mbàttoom rek ba waxal Yàlla lii. Bu tolloo ci diggante boobu nga xam ne ci la gisee lépp, ndax nit ki bu tolloo ci diggante boobu day mel ne bëti kese la, li ci àdduna lépp lay gis, waaye li mu gis lépp li mu ci njëkk a gis mooy pas-pasam ci Yàlla, lam cay teg mooy ay jëfam, soog a gis leneen. Bu keroogee nag bu gisee wala li ci tawxiid dana ñaaw ci njortam ci bopp bi, ci boppam. Te dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne yéen ay sunu borom azza wa jalla mu ngi tollu jaam bi fa mu ko jortu rek. Bu fekkee ne kon jortu nga ne ni nga waxee ci tawxiid te du dëgg te muy lu garaaw ci Yàlla, sa dara amu ci, aji texee di nga, suñu borom toll la foofa, boobaa da ngay daal di texee di. Loolu moo taxoon saxaaba yi ak ñi xam Yàlla dëgg ñëpp ragal alxuraan ba duñ ko firi. Kii bi nga xamee ne dem nañu ba ne ñu ngi firi alquran, alquran dafa cee am loo xam ne mënees su ko ñàkk a firi, loolu firi nañ ko ba noppi. Li ko firi mooy lan? Hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfam. Ndax boo seetee alquran dafa ne la rek jullil, joxeel asaka, waaye waxu la benn waxtu kañ lay jot, waxu la ñaata rakka nga koy julli, waxu la looy yelu ak looy, waxu la sujjóot, waxu la rukkoo, lépp xamalu la ci lenn, waaye jëfi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak hadisam moo lay xamal loolu. Kon alquran lépp lu mu ci aajo woo xam, jëfi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i waxam danañu ko xamal, ba tax na nu mën a bañ a firi alquran. Bu ñu dee firi alquran nag te mënuñu koo bañ a firi, nga xam dañ koy firi rek, am na xam-xam yoo xam ne yi téere charte nañu ne nit ki ne ko géeju. Ndax benn alquran jamono yi mu doon wàcc ak ñoom doon wàcc ci ñoom, nit ñooña ay arab lañu, mën duñu ay arab. Jamono yooyu ñu ngi doon dundi ci juróom-ñaareelu siècle ci ère chrétienne, mun moo ngi dund ci 20eelu siècle buy waaj a jeex. Xam ne kon suñuy aada ak suñuy doxin ak suñuy waxin ak suñuy defin ak suñuy jub yépp wuute na, ba nga xam ne buñ ko dee firi bi nga xam ne Étienne bi innaka la fi waadin wa ana fi waadin, bu muy def benn critique wane ne occidentaux yi dañuy xool penku ak seen bët yi nit yi sowu, maanaam tubaab yi dañuy xool l'islam ak seen bët yi tubaab yi sowu, di ko xool ak bët yi vingtième siècle te wàccoon ci septième siècle. Mu ne loolu mooy seen erreur bi njëkk bi gën a jiitu. Kon charte nañu ci ki nga xam ne mu ngi firi alquran, charte bi bokk na ci na xam aaday arab yi, xam adabul jaahili yi nga xam ne moom la limaamu Shaafi defoon, bi nga xamee ne bëgg naa xam l'islam dëgg, dafa dem ci biir Banu Huzayl, benn xeetu arab boo xam ne jaxasoo bu ñoog yeneen làkkat yi nga xam ne seeni arab yu jubla yu rafet ba léegi, mu am fa 10 at ba wattu 1000 bayit yoo xam ne xam na seen li arab, maanaam seen analyse ak seen tekki, ba nga xam ne dafa xam arab ba nga xam ne ni nga xam ne noonu la loxati yi ñuy sukkandikoo noonu lañ ko xamee, bokk na ci ña ko gën a xam. Naka noonu imam Malik noonu la defoon, imam Ahmad ibn Hanbal nee na bind naa ci arab yi lu ëpp li nga xam ne moom la Abu Amr ibn al-Alaay bind, te Abu Amr ibn al-Alaay bindoon na ci wayi arab yi ak seeni xam-xam ci langue arab ak seeni aada ak seeni xare ak seeni dem ak dikkin ak seeni jëfi jëflin yoo xam ne te def nañ ko ci biir jóor ko ba mu bëgg a àgg ca xadd ba. Ñu gis ne kon nit ki war na xam arab bu baax. Seydina Abdullah ibnu Abbas nga xam ne dañ ko daan laaj, dafa mokkaloon ci wayu arab yi lu bari, xam seen aada, te xam ngeen ne ab waxtu muy dund jamonoom sorewul ak jamono yooyu, daanaka ci jamono yooyu la tuuti rek la wuutee, waaye teewul jàng na arab yi seeni aada ak seeni léeb ak seen way ba xam loolu lépp. Kon nit ki na xam arab yi xam-xam boo xam ne daf koy wattu wattu boo xam ne day posséder langue bi bu baax ba mu mat. Dégg nga, bu fekkee ne xam-xam boobu mat na, na xam balaaxa, ndax mooy tax mu xam waxi ne arab ak seeni asalib ak seeni yëpp. Bu jógee ci loolu, nay nit koo xam ne itam am na ngëm, am tawxid ju dëgër dëgër dëgër, te fekk ne ku xam xadis, xam xadis yonent bi, jàng ko ba nga xam ne day géeju ci xadis. Bu jógee ci loolu, na xam mantiq boo xam ne moom lay mën a raisonner, nga xam ne xam gu wóor lay doon. Lim nañu xam-xam yi nga xam ne kii firi alquran moom la war a xam ba mu dem ci 13. 13 yooyu, bu ñu ko seetee, ñi daan jàngale ulumul quran dañoo xamoon yooyu yëpp, te it am na fuñ ca daan yem ak fuñ ca daan àgg. Te it loo xam ne dañ daan xamle ne ba léegi ci ñu mujj ñii ci siècle bii nu nekk, bu seetee danañ gis ne mu fassiroon yi, ñi ci xam ne dañu firi alquran, am nañu wuute goo xam ne am na ñi ci gën a maandu te gën cee yeewu, ëpp ci xam-xam, ku ci mel ne Sayyid Qutb ñu bindee fii Zilalil Quran, gis nañu ci maandu goo xam ne yeewute la goo xam ne xam li war ci alquran moo tax mu àgg ca. Wante ñeneen ñi ci des nga xam ne àgguñu ci moom, duñu jëfandikoo noonu, te ci mu ngi leen jóge ci kaw yépp alquran ci xam-xam bu des, ndax xam-xam yooyu nga xam ne moom lañu charte ci nga xam ne mooy firi alquran dañ caa àggul. Buñ ci jógee ci loolu, kii nga xam ne mooy firi alquran war na xam ba mu xam tawxid, war na ko xam tasawuf, ndax tasawuf ci boppam ci diine la bokk, nekkul la sosu de. Ñi nga xamee ne grammaire noonu la wàcc ci arab, naxwu bi, ba nga xam ne ñoom Imrul Qays ak ñeneen ñi leen jiitu jànguñu woon grammaire, jànguñu woon naxwu bi, waaye liñ ko judduwaalee réew mi ñuy nekk di ko waxe ba nga xam ne dañ koo xam. Ñeneen ñi nga xam ne juddoo wuñu noonu, dañuy ajam bëgg a jàng arab, ñooñu ñoo aajoo jàng naxwu. Loolu mooy tawxiid ki tasawuf itam. Ñi nga xam ne fekk ñu woon jamono yonent bi, dégguñu dëgg diine ji, loolu war a tax ñu jàng tasawuf ba nga xam ne daf mel ne tasawuf leneen la lu bokkul ci diine ji, waaye ni naxwu bi bokkee ci arabiya bi, noonu la tasawuf bokkee ci l'islam ji, ndax saxaaba yi seen bopp ñoom ñëpp ay mutasawifoon lañu. Ndax buñ seetee charte tasawuf yëpp ak arkaan yi, benn bu ci nekk dañ koy génne ci alquran, génne ko ci hadis. Kon ki nga xam ne dafay firi alquran war na xam tasawuf bu baax. Képp koo xam ne nag umpale nga tasawuf, waruloo firi alquran. Kon ay diggante xeeti xam-xam yu bari yooyu nga xam ne kii firi alquran war na koo xam, te it fekk na mu ngi xuus ni ñuy teree xale yu ndaw yi bu ñu fo ci tàkku géej gi, moom it noonu la mel. Ndax xale yu ndaw yi bu ñu yemee ci tàkku géej gi rek, xëy na musiba du leen ci fekk, waaye nag mën nañoo xuus ba dugg daal di lab. Noonu nga xam ne nag danger boobu nga xam ne booru géej gi noonu la mel ci ñoom, borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo war a firi alxuraan ci ni ñu ko gisee ci ñoom, ñoom it noonu la mel ci ñoom, mën nañoo àgg ci wax loo xam ne daf leen lab. Ndax Imaamul Xasaali ni mu ko waxee radiyallahu taala mu nee na jaamukatu Yàlla dana sëgg di sujjóot rek am pas-pas boo xam ne am na ci bàkkaar bu toll ni diggante asamaan ak suuf, te defe na ne jege na ca Yàlla. Kon sew-sew yi nekk ci tawxiid ci xolu nit ki am na lu mu laaj loo xam ne ay jaar-jaar yu nit war a jaar la, ndax dafay feeñ ci bépp geste bu mu jëf. Alquran nag ak tawxiid moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wattandiku woon la, lu saxaaba yi ragaloon la, ñi topp ci saxaaba yi ñu ragaloon la, ñu fuqahaa yooyu yëpp ñu ragaloon la. Fekk na nag alquran gannaaw moo indi suñu diine, faw mu am ak tafsir bil manqul. Al manqul mooy li ñu te mooy li ñu jële ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak atte yoo xam ne xulafaa'ul arbaati atte woon nañ ko, ak loo xam ne yonent bi jëfe woon nañ ko, ñu xam ne kon lii moo nu leeralal suñu diine, ba nga xam ne alquran liñ ci waroon a xam ñu dina ko firi lépp xam nañ ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne kon mën nañ ko bañ a firi, nekkul loo xam ne lu lazim la ba nu war a dugg ci danger bu toll noonu firi. Te itam li nga ci war a xam yépp yow mën nga ko xam ci yeneen téere yi, ndax ci lay gën a leere sax, ndax alquran ci boppam dafa xóot xóot goo xam ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, ma min harfin min alquran illa wala azharu batun lil qurani haddun wa matla'un illa wala harfun wal batnu batnun ila sab'ati aw kama qala alayhi salatu wassalam. Loolu moo tax alquran xam Yàlla dëgg moom ragal nañ ko lool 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 rek la.
Kii jigéen ñuy laaj la, nee na su fekkee ne julli na juróomi julleem, woor weeram, topp sëriñam, ndax mën naa wut beneen sëriñ, jéblu ci sëriñ maanaam?
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, hadis boobu daanaka moom la kooku bi ñu jigéen ñi xam naa daf koy mës a dégg: ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwaabul jannati tadxulu minha min ayyiha saat. Jigéen ji bu julli matalee juróomi waxtoom, woor weeram, maanaam def ay farataam yépp, topp borom këram, bu keroogee ñu ubbil ko bunti àjjana yi mu tàbbee ci bu ko soob. Ndax kon jigéen mun ne ak loolu mën na jébbalu. Jébbalu lu mu doon? Jébbalu lu mu doon? Dañu seet jébbalu lan mooy charte jébbalu, ki ñuy jébbalu ci moom lan mooy charte yi, ak jigéen ak jaamu Yàlla am lu ci ëpp doole gannaaw bi mu defee farata yi, muy loolu ñu wax fu muy tabbi ak fu muy taxaw. Loolu mooy mën a tax mu mën a wax ci ndax war na jébbalu wala war na jébbalu, wala mën na ko wala mënu ko. Jébbalu moom ci sharia du farata du sunna. Waxoon nañu diggante sharia ak xaqiqa, ak ñi nga xam ne dañoo xamul luy xaqiqa, ñu naan xaqiqa amul, dëgg moo am ak lu dul dëgg. Ku ne ci dëgg yaa ngi ci dëgg, ku ne ci lu dul dëgg ak lu dul dëgg. Loolu ñu di leen xamal ne sharia am na, xaqiqa am na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne dañ ma digal ma xeex ak jaam ñi, buñ ne laa ilaha illallah ma bàyyi leen, bu boobaa musal nañu ci man seenu der, seen bakkan, seen alal, Yàllaa leen di xisaab. Jul nit ki nga xam ne nee na ashhadu an laa ilaha, seede naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede naa ne Muhammad Yàllaa ko yónni, mu wax ko képp ci lamiñam, jullit la ci sharia, waaye du jullit ci xaqiqa, ndax gëmul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne doomu aadama laa ne yéen, ñaar daañu xëccoo dara ci yéen ñëw ci man, bu ñu ñëwee kenn ki dàq wax moroom ji gën koo xam ne ñuy layee ba ma jox ko li ñuy xëccoo, te fekk na moomu ko, waaye ku ma ko ci jox loo moomul kat na la leer ne sab laa dagg jox la. Xanaa kon sharia am na foofu ak xaqiqa. Sharia mooy ki nga xam ne waxi na nii, yoon jox na ko nii, loolu mooy sharia. Ndax jaam ñi Yàlla santu leen ñu dugg ci xoli jaam ñi xar ko ba xam la ca biir, déedéet, ci atte zahir yi rek lañ leen tege. Boo doon julli di woor rek te gëmuloo Yàlla itam, julli rek lañ la mën a tege, mooy munaafiq yi. Kenn du la rey ki nga xam ni nga xam ne jullit bi nga xam ne jullit la te ne bàyyi na julli wala bàyyi na woor te ñu di ko war koo taxawal. Kon zahir sharia ak abbas am na. Kon sellal sa julli, boo dee julli ni ma waxee ne bu fekkente ne njàpp meeg yooyu yëpp matal nga ko ak rukkoo yeeg sujjóot yi, te fekk bi ngay julli sa xel a ngi ci mbiri àdduna ba jeex, ba bi nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal, sa julli ci sharia wér na, sharia du la ni ñëwal julliwaat, waaye ci xaqiqa la julli di jëriñ amuloo ca dara, ndax dolluwoo ci Yàlla, sa xel sa xol dolluwul ci Yàlla, kon julli gi jëriñu la dara. Kon xaqiqa nga foofu ak sharia. Sharia moo àtte jëfi jaam ñi, xaqiqa diggante Yàlla ak jaam bi la, yoonu sharia ñëwu ci. Kon buñ nee jébbalu dañ koy delloo ci xaqiqa. Lan nag mooy jébbalu ak kan mooy jébbalu? Jébbalu dégg nañ fi ci rajo bi ñu koy garaawal ba naan jullit ñi seet leen li ngeen di def. Nit sa morom doomu aadama ne yow doo ko jébbal sa bopp, nit Yàlla dong lay jébbal boppam. Mu dégg ñu koy wax, bis bu ne mu tontu ko naan bu ñu tawatee dañuy jébbal seen bopp docteur. Ana ñoom nan la ñu dégg jébbalu? Kon ñoom ñoo xamul luy jébbalu. Ni ñu umpalee luy sujjóot, li ñuy wax sujjóot naan nii ba ñu naan bokkaale la ak araam na, noonu la ñu umpalee itam ba ne kon luy jébbalu. Jébbalu du dara lu dul jox naa la sama mbir, bàyyi naa la ak sama bopp ci sama mbir diine, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Bu ma fàtte ci ñaan, yaakaar naa sa ñaan, foo ñaanee xettali ma. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu rabi'ata wa mudar. Benn waay rek ci sama xeet yi dana ramm lu toll ne giir banu rabia yépp ak giir mudar yépp yawmal xiyaam. Kon ramm yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ko ni ko Yàlla saxale, alquran saxal ko, hadis saxal ko. Ramm moo tax ñuy jébbul. Mbirum ki ñuy jébbul ci moom nag mbirum baatin la, mooy xaqiqa bi ma waxoon, diggante jaam bi ak boromam la ko Yàlla may ci diggante nag moom, yoonu sharia nekku ca, Yàllaa ko xam ak jaam bi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne Usmaan ibnu Affan dana ramm yomal xiyaam 70,000 nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la. Li mu ko waxee Seydina Usmaan, wax ko ci ñeneen, wax ko ci ñeneen. Seydina Usmaan dana ramm ñu dul jeex. Téere yépp daje nañ ci ne bu keroog bi ci baax yonent yi daañu ramm, malaayika yi daañu ramm, awliyaa yi daañu ramm, ulamaa yi daañu ramm, doom yi seen waajur gërëm sax daañu wal daañu ramm.
Doom ji ndeyam ak baayam gërëm wala baayam gërëm wala ndeyam gërëm, te ka ci des xarabu ko dana rammu. Kon rammu lu sax la. Bu ne Sahl ibn Abdullahi Tustari nee na keroog ba suñu borom di wax alastu bi rabbikum, nga xam ne booba ruu yi rek lañu bind te bindaguñu benn jëmm dul aadama. Nee na keroog bis boobule xammee naa di ruu yi neen ci sama kanam ak yi neen ci sama gannaaw, sama ndeyjoor, sama càmmoñ, kenn ku ci nekk wet ba ma féete woon. Keroog la ma suñu borom xamal samay taalibe, keroog laa tàmbali di leen nemm ko, di leen tërbiyee ba ñu nekk ci seen ndey ba ñuy génn ci àdduna. Kenn ku ci nekk suñu borom xamal nga sa place ci àjjana. Kon doomu aadama bi li ko suñu borom may digganteem ak boromam la, yoonu keneen nekku ci, mënu koo xam. Jéem caa wax dara xatar la, danger la, ndax suñu borom wa taala yonent bi wax na ci xadiis qudsi nee na man aada wali min awliyaay faqad azantu bil harbi, kenn ku noonoo wenn wali ci sama wàllu yi déclaré naa la guerre. Yàlla nag ku mu déclaré guerre ci ban suuf ngay taxaw? Doo taxaw ci suufam si de, asamaanam si du la tiim, te na ngay def gannaaw moom kàttan gu am moo la ko may, loo xam moo la ko xamal, na ngay xeexee ak moom. Mu ne nag jigéen moom farata yi nga xam ne yàllaa ko digle moom kenn mënu koo wàcceel kenn, kenn mënu koo bàyyiloo kenn, farata la. Loo dégg ñuy wax ci jaamu yàlla gannaaw bu farata yooyu paasee, te mooy diggante julleeg woor ak asaka ci ku mu war ak aji màkka ci ku mën ak yooyu yëpp, gannaaw baati seede yi yooyu wéyee nag la ñuy wax naan jëf sàngam am na tuyaaba sàngam, jëf sàngam am na tuyaaba sàngam, jëf sàngam am na tuyaaba sàngam. Ñu ne nag kon jigéen bi moom bu xasee ba matal farata yooyu, wattu boppam, maanaam du jàdd yoon, bu keroog ñu ubbil ko buntu àjjana mu tàbbi ci bu ko soob. Du li ñuy wax naan jigéen borom këram a koy yóbbu àjjana de, ndax borom këram xamul dana dem àjjana wala du déet wala du ca dem. Jigéen ji kay gannaaw yàlla moo yóbbu boppam àjjana ci jëfam. Jëf ji nag mën na mooy jaare ci borom kër gam, ndax borom kër gi bu mënoon a yóbbu kenn àjjana yóbbul boppam àjjana, te borom kër mën na dem fare jigéen ji dem àjjana ci sababu topp bu mu topp góor gi balaa bu mu defee ay farataam ba noppi. Kon nag yóbbul kenn àjjana, bu mën a yóbbu kenn àjjana yóbbu boppam àjjana. Yàlla ci boppam moo yóbbu àjjana nit ki ci kaw jëfam. Bu ne nag léegi kon jigéen ji bu defee farataam yooyu ba noppi topp borom këram dana dem àjjana, du caa génni borom këram ma ko yóbbu àjjana, am jëfam ma ko yóbbu àjjana. Waaye nag buñ delloo seet ne jëfam yooyu muy farata yi mu jëfoon, ndax suñu borom nangu na ko wala nanguwu ko, dara wóoruñu ci. Topp gi muy topp borom këram ndax mën na ko na mu ware wala mënu ko na mu ware, ndax léeg-léeg ñaari fan ñett ñu xuloo, ñaari fan ñett mu tooñ ko, baal na ko ko wala baalu ko ko, yu ay ñegg-ñegg yu bari yoo ci biir, moo tax lépp setul. Kon kenn jenn jigéen mënul waat ne kon matal naa samay julli juróom, matal sama koor ba noppi topp naa sama borom kër ba mu mat. Gannaaw nit ki mënu koo waat, kon aajo woon na leneen. Jébbalu nag nan la jigéen war a jébbaloo? Kon moom jigéen nan la mën a jébbaloo? Ndax ñi fi sos maanaam tariqa yi ndax daanañ nangul jigéen? Am na ma la waxoon ne boo ko ni defee day dal di indi lor te dootu indi njëriñ, day dal di indi yàqu-yàqu te defar defar du ci am. Ndax loo gis àdduna rek maslaha la laaj. Ndax bu ñu ko seetee mën nañu ne li ñuy wax ay tariqa, léeg-léeg ñu gis jigéen ji ak góor gi ñu bañ a bokk tariqa. Ndax daan gis loolu, gis nañ ko ci daanaka tariqa yëpp. Man jigéen ñoo xam ne dañu murit lañu, seen borom kër tijaan la, bu ñu doon tijaan murit rek lu doon. Wala jigéen joo xam ne mayoon nañ ko wérdu, mu ne dama wocc wirdu, mu am borom kër boo xam ne murit la wala xaadir la, mu ne dama wocc yoon wi ma ne woon. Nee na ndax kon jigéen sañ na jël wird te amagul borom kër, gannaaw bu amee borom kër du wocc wird mu nekkoon, wala mu jébbalu te bu jébbaloo borom këram nekk ci beneen yoon, na muy def? Kon problème ngoog, am na solution. Lan ngeen jàpp ne mooy solution bi? Ah, xanaa mu xaar ba am jëkkër. Waaw, bu amee jëkkër ba noppi mu bëgg a jébbalu te jëkkëram bu koy jébbalu wala weneen wér la am wala weneen yoon nekk, moom mu bëgg a dugg ci weneen yoon, mu laaj ko ndigal, mu laaj ko ndigal, bu ko laajee ndigal moom bu ko bàyyee mu dem, Bu naqariwul kee bu ko may ndigal nag.
Man sama solution mooy daa war a jébbalu ci jëkkëram. Man loolu lay sama xalaat.
Ah, moo gën de.
Ah.
Waaw, moo gën de. Waaw, mu ne bu jébbaloo ci jëkkëram, bu tàggoog moom nag am beneen jëkkër.
Mu jébbaluwaat ci ko.
Mu jébbaluwaat ci kooka day xàcc te kee.
Waaw.
Ah, voilà, day wax naa.
Ah, posé ngeen problème.
Bu ko jëkkër ji gënee wopp.
Bu ko gënee Wow.
wopp. Wopp, wopp, wopp. Bu ko gënee feebar.
Waaw, bu ko gënee wopp, waaw.
Bu ko gënee feebar ci wàllu diine.
Waaw.
Ndax dana ko mën a faj jébbaloo ci moom?
Ah, koo gënee feebar nañ koy faje? Xanaa moom mu faj boppam. Ah, waaw, ñun xaar suñ ko rek benn wax benn dem dañuy toog rek. Wax bu ne dañuy toog rek. Waaw, du am solo, du am solo. Waaw, suñ ko ma àggale ci laaj yi. Waaw, mu ne ngeen ne.
Mu ni.
Ah.
Su fekkee ni jëkkër ji mënu koo faj.
Waaw, mënu koo faj.
Comme li nga waxoon léegi.
Waaw.
Léegi nan lay def?
Su ko jëkkër ji mënu koo faj, xanaa mënu ko faj.
Du farata du sunna.
Du na?
Du farata du sunna.
Waaw, li ma waxoon ne waaye ma ne xaqiqa la, du sharia waaye xaqiqa la. Ah, tegoon naa ci loolu de. Du sharia waaye xaqiqa la. Ah.
Sëriñ bu wóor bu ko doy mu jébbalu ci rek.
Bu naqaree cee nag. Bàyyi ko, bàyyi ko sëriñ bi. Xam nga loolu mosu naag léegi dama ne. Ah, déggu leen lii.
Rajo bi moo kii waat quoi. Haut-parleur bi moo dégg, mais borom rajo bi la demati na.
Ku daal moom noo gaaw a àggale rek léegi. Bu la sa yaay ne jaaral fii, sa baay la jaaral fii, lu ngay def? Ah, sa yaay ngay wax lu mu la def, lu ngay def lu mu la wax. Ah, loolu.
Sa baay.
Sa baay. Ah.
Sa baay.
Ah, faram fàcce leen de, dañuy ne kii dafa ne sa yaay, ñu ne sa baay rek. Ah, ku leen boole ñu baay bi. Ah, ku ci ëpp xàq ci yow?
Yaay.
Yaay bi ëpp xàq, lu tax? Ah, ah. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li ñu wax rek ne seen yaay, waaye dama ne lu ko waral, lu tax ah lu ko ci ëpp xàq laa wax. Ah, lu tax moo? Waaw, moo gën a sonn, moo gën a sonn. Waaw, waaw. Léegi lu tax borom kër ak soxnaam ñu war a bo ba yan avantage la am ñu bokk wenn yoon? Waaw, moom dafa mel ne kon bii dafa am, dafa marché. Kii waa ji dem na. Waxtaan wi kon yàqu na.
Mais ñeneen ñu dégg. Xaaral ñu jël micro bi branché.
Waaw. Waaw, wala mu bàyyi yooyu yëpp ba dem ci jigéen bi ji ci jébbalu.
Jébbalu.
Ah, ñu dem ci jébbalu bi.
Waaw.
Te mu bàyyi, waaye yooyu dem na lu ma tax leeral la bala ñuy àgg ci loolu. Waaw, léegi ndey moo ëpp xaq baay, ndax moo gën a sonn. Li nga xam ne doom ju jigéen ak doom ju góor itam booy séddale dara, ñu jigéen ñi nga war a njëkk a jox, soog ci teg ñu góor ñi. Waaye nag bu fekkee ne dañuy doon góor, loolu itam am na illa, daf fekk ne bokk na li ñu tax sooyal ko. Góor gi bu fekkente ne ji dafa yilif, dafa am soxnaam, mu bëgg mu am ku ko doy, mu bëgg a jébbalu ci moom. Bu fekkente ne bu jébbaloo ci moom dana indi rëq-rëq ci seen diggante, xolam la am, xolam mën na ko jox, mën na ko jox sëriñ ba ci doyloo ak moolu ci baatin, loola lay mën. Waaye bu fekkente ne dafa ne Damay jébbalu dem di siyaare ji, kenn ko doo ko def. Ah, ba suñu seen diggante day daal di naqari, te day daal di indi rëq-rëq yoo xam ne sharia bugg ko.